Jullit yëpp, ngeen bokk taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Seydul Mokhtar, di ko ñaan mu yàgg fi ci wér lool ak njabootu Serigne Touba gépp ak nun taalibe yëpp. Di lay nuyu ci turu sama kilifa, sama wasila, Serigne Abo Mbakke ma fi nekkal Cheikh Modou Fadal ak njabootu Serigne Fallou gépp, di ko ñaan mu yàgg fi ci wér lool ak njabootu Cheikh Modou Fadal gépp ak nun taalibe yëpp. Di lay nuyu itam nag ci turu Serigne Bassirou Mbakke mii moom Cheikh Modou Fadal, nga xam ne moo jëwriñu kër gi ak njaboot Serigne Fallou gépp. Cheikh Mamadou Bassir boobu Cheikh Abdoul Khadir, sama rakk, sama xarit, li nga wax ci guddi gi, laylatul isra wal mihraj, mën naa bañ maanaa cee bañ dellusiwaat, ndax li ci war a wax nga ko ci ba noppi. Waaye ku ne xam ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa moo wax ne xas xaasa faxra min hiina asra bil jismi jahra bil iftiraay sural amiini mahal amiini fawqal amiini lisfiyaay. Kon guddi googu nu jullit yëpp noo ko bokk. Waaye nag suñu borom baaxee Cheikh Modou Fadal mu gane àdduna ci Daaru Salaam. Ba mu ko baaxoon defe ci yooyu jamono, dafa daan def bu bisu màggal gi dikkee, bisu su Kazu Rajab bi dikkee, mu fanaan Daaru Salaam ca mbokkam ma Cheikh Mamadou Mamoun, yàlla na Yàlla dool leeram. Ba asamaan seetee mu ñëw ci kër magam ci Serigne Afia Ñang. Waaye bi ñu toogee ab diir ba Cheikh Modou Fadal gisatuñ ko 1971, Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Modou Fadal, fekk na sëñ bi nee na noonu Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Modou Fadal ak Cheikh Mamadou Lamine, bis bii de ci laay ñëwee ba ma liggéeyal Serigne Touba, kon nag bu ma sañoon ngeen fonkale ma ko. Bi nga xamante ne Cheikh Modou Fadal gisatuñ ko ci 1968, Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Modou Fadal 1971 la wax woote bis bi ne gannaaw dafa waxoon nañ ko fonkale sëriñ bi, kon nag nañ ko defal ak màggal fii ci Touba. 1971 nag boo ko seetee ak 2011, 40 at la ci ren. Loolu mooy war màggal gi. Cheikh Sidul Muxtaar nag, cant gi ñu koy sant mu su mën ko tudd suñu làmmiñ, daan ko bàyyi sëñ Tuubaa mi ngi fi ne ko lekk mu fayal na ko boppam te yàggal ko fi lool nag ba mu yeggale naali waajuram yi ak magam ji fi bàyyi ko bu yàggul, moom Cheikh Modou Lamine. Ndax bokk na ci li ñuy am li ñu ko gën a sante, damaa dem ci moom ne ko kat damaa ñëw ci turu Serigne Abo, ndax dañuy waajal màggal gi kër Serigne Touba gi, dañ daan def bu gan ñi ñëwee ñu dalal leen fa, dañuy laaj ndigal ba xam ndax mën nañu ko doon, mu ne ma lu ñu fa def dafa leen lu ko raw. Bokk na ci lii tant yi Serigne Abdou Karim moom Cheikh Modou Fall jokkoon na moom ci ngir ñu bëgg bu doon ay baas tant bu mel nii. Gannaaw bi mu yónni Alaaji Jéemi Serigne Atou Diagne wax ko ko mu dem fekk ko fa, mu batale ko, ma woo ko téléphone, mu ne ma sëñ bi jox nañu ndigal, nee na Cheikh Seydou Muxtaar nee na fépp foo xam ne fii kër magi Sëñ Tuubaa yi xewleti na, na ngeen ko def ci màggal Tuubaa gu mag, na ngeen fa dem def fa tànt ya la fa war nañ ko def. Kon nag noo ngi santaat Cheikh Seydou Muxtaar, di sant Sëriñ Atou Diagne bi nga xam ne moom itam moo jëwriñ Hizbut Tarqiyyah, te sëriñ bi boole woon boole boo joxoon ko ndigal loolu, matale na ko lépp, baax na. Gannaaw bu loolu wéyee, màggal gi mu jub, sëriñ bi yabal na ma ñu dem Njaareem daje gouverneur région bi, fekk Alaaji Mat Caam mi bind na bataaxel yi nga xam ne moo war a jëm ci mbirum màggal gi lépp. Bañ ko defee ci teewaayu autorité régionale yëpp, bañ teewee, gouverneur wax liñ bëgg ci màggal gi lépp, nu wax liñ bëgg ci màggal gi lépp ci teewaayu Cheikh Modou Mourtala mi sama rakk ji ak ñi fa dajew ñëpp, le président communauté rurale sëñ Abdou Lahad ak mboolem mi àndaloon ñëpp. Waaye yaakaar naa ni lañ waxoon lépp defe nañ ko, li tubaab bi di wax ëpp na 100%. Biñu àggee ci alxames ji weesu, préfet bu Mbacké ngi nii, Alioune Aïdara Dieng ñëw na ci kër ga, ñu def réunion CDD, ñu seet la ci manqué ñu def ko. Yàlla dogal na lépp aw na yoon ba ci mujj mooy altine yi weesu. Dellusiwaat nañu la waroon am ci tag mooy mbirum courant bi, waaye Yàlla dogal na lépp aw na yoon. Màggal gi daal lañ sàkk woon lépp def nañ ko ci. Kon nag monsieur le ministre Mamadou Diagne Fada, yow mi xam yaa fi teewal président de la République nag, xamal ko ni ko lañ waroon ci màggal gi def nañ ko. Noo ko sant di gërëm te ko ñaanal Cheikh Modou Fadal bi mu defee war a garam ba noppi, nga xam ne mooy war a garam war a président de la République ci am ci réew, mooy def bëgg-bëgg nit ñi, waaye defe na ci nag xaasatan loo xam ne Sëñ Fallu tax mu def. Kon nag na ko Yàlla ko Sëñ Fallu fay. Bi nga ñëwee nag, délégation bi nga àndal ñëpp maa ngi leen nuyu, waaye maa ngi tàmbali nuyoo bi nag ci taalibe Cheikh Abdoul Khadir, mooy Pape Diop, président bu Sénat. Maa ngi koy nuyu du gërëm, ndax moom ñëw na ci màggal, yebal na fi délégation. Le président Assemblée nationale Mamadou Seck yebal na fi délégation. Bi nga ñëwee nag ci délégation bi ci kër gi, sëñ Modou Bousso mi moo la teeru, ànd ak sëñ Khadim Gueye, soxna Ayda Mbodj, ministre d'État, soxna Ayda Gaye, ñoo xam ne ñooy waa kër gi, ñoo la teeru dalal la. Maa ngi nuyu ministre yi nga àndal yëpp.
Gannaaw ba leen nuyu, yow mi xam yaa ngi def délégation bi, ñu soxna Aïda Mbodj, ministre d'État, Serigne Bamba Ndiaye, Serigne Moussa Sakho moom itam ñëwoon na, parce que ñëwaat na, ak ministre yëpp. Sëñ Xaadim Gueye moom wax naa ko, tudd naa ko léegi. Su ma lemee dama juum. Soxna Adama Kan mi ngi nii, Serigne Bara Dolly sénateur, ak ñi ak soxna Penda Sow, soxna Awa Mali ak ñëpp daal. Li ci waroon lépp limoon nañ ko ci géej gi, waaye sant rek la. Mbiru màggal gi nag moom, niñ ko waxee rek, ñi dañoo sopp sëñ Fallu, loolu am na. Waaye nag ni ko ñu soppee rek, na mu soppoon sëñ Tuubaa moo ko wax, moo ko waral. Ndax dafa waxoon ni safku du mooy liw bil xadiimi, sopp gi ma sopp sëñ Tuubaa de mooy turu sama ronko yi. Kon loolu moo waral ñu sopp ko. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Màggal gi na mbaramal lépp mel na ni sëñ Abo noo ngi lay ñaanal, ñun ñi nga xam ne noonu tudd sëñ Fallu, sa jotaay bi yàgg yàgg lool. Sëñ Fallu noonu la ko ñaanal te dara bañ laa dog ci lépp loo xam ne bëgg nga ko ci njaboot sëñ Fallu, bëgg ko ci sa diggante sëñ Sëñ Matar, ngeen bokk yàgg ba nga ko def ni nga ko war a defee. Dégg nañu daal président bi xam ne dégg nañu njaboot sëñ Fallu bëgg na. La ca dolli ko rek moo di jàmm ji. Maa ngi fàttali 1967, Cheikh Modou Moussa moom Cheikh Modou Fadal dafa ànd ak ministre bi yor mbirum diine ca Égypte. Booba la guerre Israël ak arab da door tàmbale. Bi mu ñëwee, sëñ Modou ne ko kii de moo jóg Égypte, dafa ñëw daal ngir bëgg a ñaan jàmm foofu. Ne sëñ bi ne jàmm jàmm. Ba ministre bi nuyoo bay tàggoo, sëñ bi yëkkati 500 000 francs ci yooyu jamono jox ko ko, ne ko dama koo def ca foofee xeex boobu ngeen di xeex foofee, nga xam ne lislaam tax ñuy xeex, ca laa la ko dimbale. Mu ne ko nun li tax a jóg mooy foo lislaam am ñu war leen dimbale, ñu dimbale leen. Sëñ bi ne ko waaw waaw, waaye ñaar ñiir bu ñuy xeex boo domp domp cot la bokk, dama ko dompee rek. Maa ngi nuyu nag Mamadou Ndiaye mais nga xam ne Maurice Sarr moo ko yebal li maître Madické Niang. Mamadou Ndiaye mooy directeur cabinet maître Madické Niang. Kon jàmm jooju ñoo ngi koy ñaan suñu borom def ko ci réew mi, ay jafe takk suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. La ca topp moo di kooku bàyyi ko, xam ne tubaab loon boo xam ne di doon ñëw ci màggal gi ngir jëmmi sëñ Cheikh Modou Fadal. Alaaji Daram Daram yi xam na ni keroog ba André Pitan wee faatu, ministre des finances, fekk sëñ bi Ndakaaru, bañ ko ne André Pitan wee mi yoroon ministre des finances daa faatu, mu ne xëj na ci. Ñu ne ko tubaab bi nga xam ne mus xam luy du jullit nga ne xëj na. Sëñ bi ne bu leen soxla, sëñ tubaab ñëpp xëj na ci. OC mi yoroon jumaa ak Esketina bañ faatoo, sëñ bi dañ xëj nañ ci. Kon nag tubaab boobu xëj na ci. Léegi dañ dawelu ko bi ñu koy def samedi, sëriñ bi dana fa yabal ab délégation bu fa teew, waaye xëj na ci. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tëjee waxtaan wi ci xasida gi nga xam ne Cheikh Ahmadul Fadal daana ko jàng, nga xam ne nee na Sëriñ Tuubaa nee na mooy défense yoon wi. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya rahmanu ya rahimu rabbi ma yasru asana xas fajaa bi jaayi afdali man lillahi xad la jaa am li rabbin karimin la sharika lahu fa saddal yawma nooran saati an malaa muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bi kalaa aduhu ilahi lasi amad mawahibuhu li jumlatil xalq ma yaxtaaru man bara naajatu jalla ahwaaban wa karamani takrima haadin wa kulli min laxan bariya arrahmanu abli jamil xalqi rahmata man yuxni ani sarri man qur'anuhu qaraa wa tumatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqi ya man jaddum bada ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami al wara ya hadiyan rada. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.